Kon génnu Barthélémy Dias Assemblée nationale, loxo Ousmane Sonko ci biir mbiri, buñ koy jàngat nañ ko wax mu leer. Ku nekk nag après mën nga jël tournure bu la neex, waaye dañ ne suñu xel yi kenn du ko foyee. Man sama xel bokk kenn du ko foyee. Ay justice ak nangam ak nangam, dama yàgg a wax depuis 10 at ak nangam ci ginnaaw laa ne maa ngi gis ba léegi justice su Sénégal muy kuñ jox pouvoir yi ca pale wax. Kooku laa gis ba tey, kum neex, kum bëgg ñu tëj ak kum bëgg ñu tijji, ba léegi loolu saafaraagul. Ñi ngi am yaakaar ne dana saafaraw ci régime bi, waaye ba léegi départ bi nii mooy la daan am ci galgali, ba léegi ci loolu lañ jafandu. Ndax li wér te wér mooy Barthélémy Dias, maire Ndakaaru, Ousmane Sonko, Diomaye buñ bëggutoon ñu génn fa, ba léegi ma nga fa.
Ci leer, ci leer na.
Lii kan moo ko mën a dindi? Ku mu neex nga ne non, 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 justice. Dama ne préfet biñ teg ci Ndakaaru mu bind li mu bind, préfet bi décret moo ko fa teg, maanaam moom dañ ko fa teg. Bu neexoon suba président mu jóge fa.
Man suba 24 heures balaay midi.
Mu jóge fa, d'accord. Léegi kenn moo bind, ñu ne kooku lim bind ci la préfet sukkandiku pour génne ko. Ban préfet ci Ndakaaru moo ñemee sukkandiku di génnee maire Ndakaaru buñ daan wala ku mantinoog te diisoowu ceeg supérieur am yi ñi ko yilif? Ministre intérieur moo ko yilif. Kan moo yilif ministre intérieur? Premier ministre moo annoncé. Maanaam annonce am boobu noonu li mënoon na koo bañ a wax sax, maanaam même bu fekkee mooy li nekk, maanaam man lu ma sant ministre de la justice daf ko war a def. Léegi lu yàggul dara yaa wane discours bu jëm ci opposition bii, opposant bii ci yow, ndax àndoog moom. Léegi am na loo ne waxoon nga ko président Diomaye, bu ñu ko defoon ba léegi mbir mi saafarawu na. Loolu waxoonu ko, waaye jëf ji mi ngi wane ne mbaadu lii. Li tax nag ñuy duut baaraam ci lu mel noonu mooy ragal li woon di continuer di amaat. Moo tax lii mat a duut baaraam. Mbirum partisan nag ak koo xam ne yaa ngi nekk militant, bu la neexee nga jël ne waaw sama waay nu mu def noonu la. Waaye am na koo xam ne moom mi ngi toog di jëfandikoo xelam li weesoo tey, mi ngi koy jàngat, xam na li xew. Li xew mooy làqatu ci ginnaaw justice ngir duma koo xam ne mi ngi la opposé, àndoog moom. Mënoo koo génnee ci loolu. Ma waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko: bakkan a rot, yoon def liggéeyam. Bakkan bu rot, yoon dafa war a def liggéeyam, li ñu tuddee yoon. Waaye ban yoon la? Sunu borom dane ku dundal benn bakkan mel na ne nit ñëpp nga dundal, ku rey benn bakkan mel na ne nit ñëpp nga rey. Ndax bakkan ni mu fooree fa sunu borom tabaaraka wa taala. Ngi nag valoriser bakkan, c'est important. Te valoriser bakkan bokk na ci yu mel nii bu amee ñi ci war a wax yëpp wax ci. Nee na ci yoon def liggéeyam, nee na ci yoon def liggéeyam. Nañu jël yenn yi ñu génnee ci mbirum parparloo bu dul dara. Aji gëm, aji gëm koo xam ne gëm na Yàlla, am na loo xam ne nii war nga koy sédd sa digganteeg sa borom ak sa tëraay bàmmeel ëllëg yomal xiyam. Mbiru politique yeeg nangam ak nangam ñun la de, waaye suñu borom li muy àtte ëllëg ay jëf la. Ku ci nekk la nga doon wax, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ku ci nekk la nga doon wax, malaaka mi ngi koy bind de. Kiraaman kaatibiina yaalamuuna maa tafaaluun. Lépp lu ngeen di wax, lu ngeen di jëf, malaaka mi ngi koy bind.
Sama gars yi, ñoo ko déggandoo. Kii mooy Oustaz, astaghfirullah, damaa juum, kii mooy Matar Sarr. Waa ji ngeen di gis mooy Matar Sarr. Li tax ma wax ko mooy kii mérité wul sax ñu naan ko oustaz. Wax dëgg fa Yàlla, mérité wu ko, ndax du ci doxalinam, du ci waxinam, du ci ay jëfinam, amul dara loo xam ne si ni méngoo naag ak jëfi oustaz. Ndax man dama yaakaar ne nit ki nga xam ne da ngay woote ne ko yow oustaz nga, lépp looy taxaw di ko wax ak askan bi nga xam ne ñoo lay seetaan war naa nekk loo xam ne ki wér na ne yow lii nii dëgg la. Booy wax nit ñi nga wax leen lu leer naññ, te it li ngay wax nga am foo ko teg. Waaye yow li nga fi wax nii yépp, wallaahi alxasim, tegoo ko fudul ci sa bakkan ak parparloo. Te ci sa vidéo bii nii sànq bi ma la tegal vaar bi, nee nga yow dañu war a bàyyi parparloo gi, mbir mi ñu génne ci mbiru politique te di seet suñ digganteeg Yàlla suñ borom. Mais yow li nga wax fii nii nii nii, seetoo ci sa digganteeg Yàlla suñ borom, parce que boo taxawee nga ne Barthélémy Dias li nga xam ne yoon teg na ko ko, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñoo nekk ci ginnaaw, loolu du dëgg, loolu amul. Wallaahi laasim, Ousmane Sonko doxewul noonu. Bu doon doxee noonu, booy yi Pastef yi nga xam ne ñu ngi leen jàpp ci après moom bi mu doonee premier ministre ak Diomaye Faye nekk président yépp, dañ leen di génnewaat ci nu mu gën a gaawee. Kaawu Alassane bi ñu ko jàppee, lu mu leen wax? Nee na procureur daf ko woo wax ko, mu ne ko man loolu sama yoon nekku ci, def leen li nga xam ne moom la yoon santaane. Nga ne ci élection yi moom moo ne man su ma santee ministre de la justice wala procureur dafa war a def. Waaw, moom loolu la wax, su ma ko wax, su ma leen waxee ñoom dañoo war a def, mais waxu ko, waxu leen ñu def di ba tey déggoo moom wax ko de. Léegi yow sa diggante Yàlla, est-ce que yow Matar Sarr, yow mii Sañ ngaa jël kaamil nga waat ci Alxuraanul Karim ne Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw li nga xam ne moo dal Barthélémy Dias ak Diomaye Faye? Billaahi wallaahi taalaay, sañoo ko, wala boo koy def di lakk. Gis nga, doomu aadama bu nekk war naa moytu ak naafeq wala ak parparloo wala bëgg lu neex nit. Tey Sa Ndiogou daf ko wax, nee na li nga wax tegoo ko fenn. Mi ngi mel ne que yow boo taxawee wax loolu, nit ñi mën nañ taxaw ne yow mii li nga nekk di ko wax, télé bi ngay liggéeyee ñoo la ko wax loo. Noonu rek la demee. Yow da nga jël nii rek utiliser sa xel wax lu la saf, te àdduna doxewul noonu. Surtout nag nga ne yow oustaz nga, booy wax da ngay wax loo xam si ni lu wér na la ne yow lii dëgg la, am nga ci lu leer naññ. Seet ci sa diggante Yàlla suñu borom ak ñaari malaayka yi nga wax ne sànq ñoo nekk ci sa mbagg yi. Beneen bi ci topp, yow télé bi nga xam ne yaa ngi fa doon liggéey, xam nga ba tey yaa nga fa am déet, télé boobu daanaan publicité ay préservatif, ay capote ngeen, maa ngi jégalu ci kàddu yi, daanaan publicité ay nu mu tuddati sax, entreprise yoo xamante ne nii ci carte la ñuy yëngu, bëgguma tudd seen ay tur. Te yow yaa ngi woon ci biir télé bi, est-ce que mës nga taxaw na leen télé bi lii ngeen fi publicité da ngeen koy bàyyi? Mosoo ko def. Te man wallaahi lancim gis naa benn kilifa gu mag, doomu sëñ Sambay bi, sëñ Moustapha Mbaye Sam, mu doon def émission ci benn rajo, am yenn publicité yu fa doon jàll, dañ leen publicité yi bu ngeen ko arrêté wul, man sama émission dama koy arrêté. Loolu mooy nit ku dëgg, noonu lay doxee, loolu la oustaz di doxee. Mais doo toog sa fi nga nekk dafa liggéeyee, nga yor fa paanu mbalit gu fees dell, naan da ngay lijjanti benn mouchoir bu sànni ci mbedd. Loolu amul benn important. Nit da ngay dëggu tey wax dëgg, loolu mooy jukkoy oustaz. Beneen bi ci topp, sama gars yi, ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou daf ci def benn analyse bu am solo, tontu ko tontu joo xamante ni ku ko déglu da nga xam ne kii li muy wax teg ko fenn. Ma bëgg ñu àndandoo ñun ñëpp ñu déglu ko. Te balaa loolu aussi maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné, di partager vidéo yi ndax gars yi mën ci jot.
Mën nañoo jàpp rek ni tamit Oustaz Makhtar Sarr li muy wax nii yëpp, directeur télé ba koy wax loo. Li muy wax nii kay kon directeur télé ba ko wax loo. Xam naa peut-être directeur télé ba moo am problème ak état bi, moo tax mu koy wax loolu yi pour mu radical. Matar kat fi mu toll nii daf ne dafa bëgg a wax ne préfet amut sañ-sañ.
Waaw.
Ginnaaw biñ ko fa tegee. Bu nangulee loolu li mun wax ne noonu la préfet nekk, bu fekkee ne moom nangu naa nekk ci place boobu rek, ñu mën koo nangu ni préfet kon dañ ko faa teg noonu rek. Kon moom buñ ko fa tegee it, moom dafay mën a nangu ni moom it mën nañ koo manipuler di ko wax loolu ne. Du dëgg. Loolu mooy dalilu wax ji. Xam nga parensaay nit boo classé ñi nga xamante ni bi ñoo yor yëf yi, ñu jëlub dogal nga ne du seen dogal, waaye ñi ne ci seen kaw ñoo ne leen dogal leen lii. Ni loolu di valable ci kooku nga koy jëmale, noonu lay valable yow it ci yow.
Ah, nga xalaat la nit ñi ni kon.
Ah waaw, parce que loolu bu fekkente ni yow xalaat nga ni loolu lu mën a ne la, yow léegi tegal sa bopp ci sa place bi. Te pourtant bu fekkoon ne moom la tekkoon ci place su préfet tey, day wax ne kenn mënumaa def looloo lenn.
Waaw.
Léegi lu tax mënut a wax ni préfet it kenn mënu koo def loo lenn li?
Nee na Ousmane da koo annoncé, daa annoncé woon yi xew.
Ousmane lan la annoncé?
Ni su ma digalee ministre de la justice.
Ousmane li mu annoncé woon ak li xew du benn. Ousmane da ne gis nañ ci mairie bi ak jubadi, lijjanteeguñ mbiru jubadi gi.
Lijjanteeguñ ko.
Ousmane daf ne woon am na loo xamante ni bii xam nañ ni mu yoree mairie bi. Loolu la Bart doon wax naan dañ may jiiñ sàcc ak yooyu. Ndax li xew loolu la. Dañu war a teg li xew ne lii lan la. Oustaz tegut li xew, ci xelum boppam lay demee. Moom moo jël waxi jàmbur interprété ne lee moo signifié lii. Te bi mu xoolee lii gisul benn symptôme boo xam ni war na wane ni lii jàngoro jee la. Ba léegi kenn waxul Bart dañ ko jëli ci mairie bi c'est parce que dafa sàcc, kenn waxul loolu.
Waaw.
Kenn waxul ne Bart dafa def marché nii ak naag, kenn expliqué wul loolu. Dañu ne dañu ko condamné, du dëgg. Léegi nag am na article buy wax ci code électoral daal, mu nekk article 277. Lii la wax, maanaam ku dëkk ca gox ba bu jógee def action bi mu war a def, préfet day jël dogal. Nii la yëf yi demee. Bay naa dëkk ca gox ba bokk ak Bart koñ, yaa ngi dégg, jóg dem defi ji la mu war a def, préfet jël dogal ba mu war a jël, nga ne loxob Ousmane Sonko nga ca. Te nag oustaz buy wax tamit dafa war a xam ni Oustaz la ñuy utiliser sax, ñu ngi utiliser baatu oustaz.
Oustaz, waaw.
Bokkut ak saa Njóogu muy jàngat wala kii kuy jàngat, parce que moom dafa am beneen bët bu ko nit ñi di xoolee. Moo tax balaa ngay wax ci mbir yu mel nii, xamal bët bi la nit ñi di xoolee.
Mais nag.